Ndeye Gueye moo ñu fekk si. Ndeye Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tey nag da nga ñëw fajaru nag.
Waaw, fajaru gi de, xam nga rek, namoon leen rek. Ak xam xew rek.
Da nga ñu namm Yow di nga ñu namm.
Ndax dama leen di nam.
Waaye namoo ñu nag, namoo ñu.
Ah, surtout buuba mi.
Namoo ñu dara.
Neex a fekk Amérique mi.
Na ko fekk Amérique.
Laa ilaaha illallaah.
Lu mu la fa defal?
Kii mooy fasu jong neex a wutal bandaas kii.
Ok.
Li ma wax dalaa tiital, Pape Cheikh, mosoo ko dégg de.
Waxaat ko nga ni.
Ma ne yow yaay fas wu jong neexuloo utal bandaas.
Amoo beneen.
Beneen tagg.
Beneen tagg boobu mën a
Beneen tagg bu
Loolu laa xam nga, loolu laa la mën a tagge ndax dangaa baax, moo tax dama laa fekk Amérique, waaw.
D'accord.
Xam nga loolu terme boobu déggagoo ko fenn.
Dëgg la, dëgg la. Donc bi yaa ko génne quoi. Sama xarit la.
Déedéet, dama sa xarit de.
Salal la.
Bàyyinte nañ bi.
Ah, lu xew? Ku ñu boole?
Kenn, dama laa bàyyi rek.
Kan moo ñu jaxase?
Waa Pape Cheikh, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal, di ñaan TFM yàlla na fi jàmm yàgg.
Amin, amin.
Di nuyu waa Géejawaay, di nuyu sama waajuru góor, di nuyu waa Xodda ba, di nuyu sama mbokk Louga yi, di ñaanal sama nijaay bi génn àdduna yàggul dara, yàlla na ko yàlla xaare àjjana.
Amin, amin.
Di nuyu waa Géejawaay gépp ak waa Fij mi ak waa Fadia, di nuyu sama fans yëpp nag, di ziar.
Mais man saa yu ma gisee, saa yu ma la gisee, li ma lay bëgg a laaj mooy Ndeye Gueye, Ndeye Gueye am Ndeye Gueye indi Ndeye Gueye tout le temps, tout le temps, tout le temps, tout le temps, tout le temps. Yow nooy dundee loolu? Parce que à chaque fois ñu gis la Dakar ne dort pas, wala ñu gis la ci télé bi, wala ci clip yi, da ngay jovial, da ngay reetaan et tout ça, mais Ndeye Gueye, Ndeye Gueye bi noo koy gérer noonu ba mel ni nga mel?
Waaw, man nii la ma yàlla bindee, Pape Cheikh. Man dama naturel. Man moom àdduna dara sonalu ma. Ndax ba ma nekkee, ba ma amee 7 ans lañ ma takkaloon téere jàmbat leen, ba léegi nii.
Yow ku la takkaloon lii?
Jàmbat leen.
Mooy?
Bisu maa ngi lay wax.
Wax leen.
Téere jàmbat leen, maanaam nan wax ndax damaa rafetoon ba
Ban uudee ko ëw?
Tali bu mag daal lañ ko ëwee.
Est-ce que ba ëwee wuñ ko deru bëy kon?
Boo demee de.
Xam nga bëy balaa dee Da ngay wax rek.
Te ba léegi mu ngi sama ndigg nag. Barke sëñ Bamba.
Ma xool.
Pape Cheikh nag yow.
Waaw, mais wan ma sa téere.
Déedéet, pour lan ma lay wan sama téere?
Waa seet nañ ko yow.
Déedéet.
Yaa ko tudd kat, boo ko tuddee.
Waaw, mais lambal, boo lambee di nga daj.
Ah bon, hein? Ana jàmbat bi?
Pape Cheikh, sa loxo bu mu sori de.
Dew ma fenn.
Kay.
Téere bi lay Seet.
Jàppal rek. Yamal foofu.
Ndey, sa gàllaaj bi dijj na lool.
Bàyyi ma baraw la yow. Yow nga xam ne Pa Kanka Moussa mu ngi lay wër.
Lambal, lambal.
Gis naa.
Paa Pël bee ko indi démb. Xam nga dafa am cinq paa Pël léegi ndax dëkk bee jaxasoo yaa yéey de. Léegi kon dañ la defaral téere boobu jox la ko ba nga nekkee xale ba tey ñu lay coow.
Loolu ba ma nekkee xale, Waaw.
Parce que da ngaa rafetoon déjà.
Ndeysaan, dëgg la.
Da nga rafetoon.
Pour ba léegi rek kon rafetatul.
Waa léegi damaa jëm mag moo tax.
Bu nekkee xale yow la yoree Aminata noppi la, bu ci dugg, waa bu dugg sama discussion. Lu leer laa la wax, on a un contentieux, toi et moi.
Aminata teel na torop, mi ngi
Dama koy araftu. Léegi ñu takkal la ko, après nga màgg di dund coow yeeg yooyu.
Waaw, mais gis nga, mais loolu la rek, parce que ku nekk ci dara moom il faut coow topp la. Te ñun li ñu nekkee muy suñu borom mu teg ñu ko. Teguñu ko suñu bopp, suñu borom moo ñu ko teg. Donc du succès bu ñuy bàkkoo. Du dara. Suñu borom mooy seet lu ko neex rek mu jaarale fa doomu aadama. Te ñu ngi koy sant yàlla.
Man xam nga damaa bëgg ay tànn béer, bëgg ay sabar, bëgg ay fecc. Man li ma naqari ci yow mooy saa yoo commencé fecc, yow sa fecc bëreet rek la.
Duma ko yeggali.
Lu tax loolu?
Looy lu ñu yeggali baaxul.
Waa del àggali sa fecc nag.
Déedéet, jarutu ko.
Yow saa yoo ne bëreet na góoree rek da ngay arrêté.
Bàyyi na góoree ba na góoree tege nañ ko fële.
Léegi boo génne.
Takk leen ma xool.
Takk leen ma xool la tudd.
Déedéet, dëgg ñële laay wax, man leen takk leen ma xool.
Ah, dañoo indi lu nu takk.
Waaw.
Ah, yow man xaw ma woon
Na góore coow li da cee commencé bari, moo tax ma teg ko ne leen.
Ban coow am ci na góore?
Nga ma dégg riir mi rek, xam nga nekkuma fi woon.
Ok.
Mi na góore.
Yéen mais yéen loolu daf leen ñu dal tout le temps, à chaque fois bu dara génnee kenn daan maa génne fecc bu bees, mais ñëpp maa ko génne, Ndeye Gueye génne ko lii sama fecc la.
Waaw, c'est que c'est que man Génnewu mën a góore, génnewu mën a góore.
Ok.
Benn xale bu ñuy wax Xaadim Temps kuy ànd ak sama rakk bee Cheikh.
Waaw.
Moo ñëw jox ma ko.
Waaw.
Ma fecc ko.
Waaw.
Yàlla dafa dogal ni man lu ma fecc rek Sénégal ñëpp koy bëgg, mais maa ko njëkk a fecc génne ko ci télé bi.
Mais lu tax Tout le temps muy am polémique ci maa moom fecc bi ak moom ma fecc bi.
TFM fii. Xam nga dafa am loo xamante ne suñu borom bu la ko defalee jaratul xëccoo.
Waaw.
Du dëgg. Da ngay bàyyi loolu dem seeti leneen.
Ok.
Te comme que tey la sama anniversaire, du ngeen ma wax sax happy birthday to you. Buuba fi ñu toll nii lii
Loolu moo la indi fii tey. Nday indi.
Dara amagut.
Nday dama lay dolli rek indi. Dama lay dolli. Yow ci
Buuba fi ñu toll nii anniversaire bi dara sotteegu.
Tey la anniversaire u Ndeye Gueye, moo tax mu ñëw seet si ñu ci fajar gi. Allez, joyeux anniversaire.
Gâteau bi.
Joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire Ndeye Gueye, joyeux anniversaire.
Merci, jërë ngeen jëf.
Happy birthday ah.
Merci.
Léegi Ndeye.
Man dama sa morom.
Mais Ndeye, ñaata at nga am?
Ah non, samay at moom duma ko fi wax moom.
Ñaata
Ñaata? Non, aw ma 25 ans. Yow ñaata at nga am?
Man su ma waxee sama at duñ ko gëm. Normalement hors taxe, hors taxe, hors taxe, hors taxe, 62 ans la.
Man normalement 90 ans.
Hors taxe.
90 bëri na, kon day war ngaa bàyyi fecc.
Non, damay bàyyi na.
Mais Pape Cheikh, dafa yàgg de.
Waaw.
Dafa yàgg de.
Man xam nga ban anecdote laay kii.
Waaw.
Yàgg na temps Bideew bu bees.
Waaw, maa ko njëkk a
Dafa am benn morceau bu tuddoon UA. Ñuy def boobu fii, mi ngi nekkoon studio naan ñu def benn clip fii. Mu am Beydi ak Matar ak kii Pape Moussa xaw ma seen 3G Pape, waaw, Pape Mass.
Pape Mass.
Nekk waaw, mi ngi Italie sax léegi. Léegi xam xaw ma daal lu mu jotee ak Ndeye Gueye. Léegi ci biir vidéo bi, normalement dafa am benn séquence boo xam ne daf ko ci waroon mbéj. Mais mbéju clip ndeke ne kii mi ngi ko gàddeel fii. Fi ñu ne action rek Mais mu ubbi nopp boy bi, xeex bi ne ma nekk di àtte loolu daal moom maa ngi fàttali te loolu am na ay Mu ëpp na lool.
pes dëgg. 30 ans. Ndeye, boobu dégg naa am nga boobu temps am nga 25 ans.
Xamatuma sax fi toll nii daal. Tey la anniversaire bi. Ndax leer na ma ne waa Torino moom ña ngi koy pare. Mais am nga fa ay fans yoo xamante ni ku ci mel ni ñoom Malick Sylla, ñoom Ndiaté Diagne, ñoom Xara, ñoom Pape Bouna, ñoom Mor Chauffeur, ñëpp say fans lañu. Waa ñoom nag nee nañu dañu bëgg TFM ñu ñëw ngeen def foofu noonu ca Torino. Yeewu leen.
Ah, ñu ngi pare tournée de, ñu ngi pare tournée de. Déjà le 11 Yeewu Leen mu ngi Gorée. Bu ñu jógee Gorée, le 4 avril Yeewu Leen mu ngi Paris. Bu ñu jógee Paris, bis ba ca topp ñu ngi Saint-Louis. Donc après yeneen dëkk yi dinañu ko annoncé parce que dañoo bëgg fu ñu dem rek Yeewu Leen nekk ak yéen. Donc loolu mooy Yeewu Leen chez vous à partir du 11 Gorée la ñuy njëkkee. Ndeye Gueye, da ngay toog ak ñun, tey la sa anniversaire. Defe naa ci kanam ñu ngi am yu ñuy def ci ginnaaw. Bu ko defee ñu rëkk, bu ñu rëkkee rek nga am loonu woon. Am na itam yoo xamante ni yaa ngi ci, dinañ ci ñëw, mais en attendant.